Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a rusee ci kàllaamay wolof. Dañuy ñëw doxantu ba Louga, benn borom kër bu jàpp aawam di ko dóor guddeeg bëccëg, lépp ngir dab bànneexu ñaareel. Li ci doy waar, mbir ma dafa mujj a tàbbi ci loxoy gendarmerie bu Kébémer. Ginnaaw bi aaw bi xam leen ne yàgg na koy dóor guddeeg bëccëg ci kanamu njabootam. Bu xoolee si njaboot gi, xelaat aussi waxi waajuram liñ ko doon wax, di ko moytuloo lépp luy lor jëkkëram, day jëlaat lépp tegaat ko ci suuf. Benn bis la aaw bi joteeg ñaareel bi, aaw bi jàpp ñaareel bi dóor ko ba yegg ci kawam. Ci la jóge dem ca boroom këram, daal di koy àgg mbir mi yépp ni mu demee. Ci la boroom kër gi daal di yëg foofu mbir mi ni mu demee nag, daal di ñëw jàpp aaw bi dóor ko ba daaneel ko ci suuf moom tamit, comme ni mu defoon ñaareel bi ci kanamu njabootam. Ci la aaw bi jóge daal di dem hôpital. Ginnaaw bi ko médecin yi seetee, bindal ko certificat médical boo xam ne nii dina ko téye liggéey 15 fan. Aaw bi si la jëlee certificat bi daal di koy jébbal gendarmerie bu Kébémer pour porter plainte borom kër. Ci la gendarmerie bu Kébémer daal di def seen liggéey, dem jàpp borom kër gi na ko ràpp ci kaso bi. Ba finalement fi ñu wax ak yéen, borom kër gi mi ngi sàkku ndimbal aaw bi pour mu génn ko ci situation yi mu nekk.